Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci may leen ci ni ñuy mocc bëñ buy metti. Bëñ buy metti nag mel na ni ñëpp lay dal, moo tax ku ne war na ko fàggu la koy seral. Mocc nag mooy li ma la yàgg wax rek, benn day faj, ñaareel bi day seral. Bu dee bëñ buy metti nag, moo xam bëñ bu fu mën a ne, moo xam ci kaw la, moo xam ci suuf la, moo xam ci digg ji la, léeg-léeg mën naa metti metti goo xam ne nit ki ci boppam mën naa tàggoog sagoom, ndax xam ngeen ne bëñ dafa lëkkaloog ak sidit, moo tax bu mettee rek am na foo xam ne bu fa eggee nit ki ci boppam mën naa tàggoog sagoom ci aw mettit. Bu ko defee nag, ñaan gi ma lay jox moom da koy seral incha allah. Boo ko moccee ba mu seddit, tekkiwul ne dangay daal di toog, déedéet, ndax moom da koy seral rek. Bu ko defee nga jug nag dem faju ko. Bu fekkee bëñ boo war a buddi la, nga buddi ko. Bu dee bëñ boo war a plombe la, nga plombe ko. Waaye daal moom dina la dimbale incha allah ba boo ko moccee moom ci boppam moo lay wax sedd na, nga soog a bàyyi. Mooy lii ngay gis ci photo bi: bismillahi alif lam mim saad kaaha ya ayn saad hamim asin qaaf laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim uskun ayuha alwajh billazi in yasha yuskinu riyah fa yazlalna rawaakida ala dahrihi wa lahu ma sakana fi lleyli wannahaari wa huwa samiul alim. Loolu ngay wax di ëf ci wet gi nga xam ne fa la bëñ bay metti nekk. Ñaare boo ko defee ñetti yoon wala juróom-ñaar yoon nag, da ngay gis mu daal di wàcc, daal di sedd. Lii nag bokk na ci tegtal yi ñuy jëfandikoo ak tegtal yi nga xam ne yàgg nañ ci dimbali doomu aadama yi bu baax a baax. Kon mbokk mi, maa ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal ak di ko tasaare. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.